Kajoor Production ce samedi 20 mai à l'arène nationale. Mbokk yi, lu nar a tàng, lu nar a ala daw mi. Mbay guy gi bawol bawol bi, xale bu saf xorom bi te mën a bëre lool, moo fay jàkkaarloo ak armée bu benn barak, ndaanaan bi, champion bi. Waaye nag Kajoor Production, mbokk yi, yemuñu foofu. Trompeur lañu jël daal di koy boole ak Agago, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp moo war a dox ci diggante Caatu Réseau ak Valeur yi. Mbokk yi, loolu nag Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko taxawal. Mu war a am nag ci arène nationale le 20 mai. Am na leneen nag lu ci war a xew lu mësta am. Jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Cey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Gannaaw bu ñu fi combat Quench bi digganteem ak Lac Rose, beneen doomu Bargny bëre ji le 21 incha Allah, di dimanche, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Franc di Forza. Pour une première nag ñu gis Forza am combat, ñëw fii bari ñu def open press, dellu si ci ay mbokkam. Xëy na combat bi moo toll noonu. Forza, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, bàyyi la nga nuyu ak waa Bargny.
Waaw Seydi Lamine, maa ngi ziar presse bi yëpp, di kontaan ci yéen, di nuyu nag fi ma dëkk, di nuyu fi ma dëkk muy Bargny. Ma leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne kontaan naa trop. Lii fu ma ko mën a defee, dafa ko Bargny gii ma dëkk. Fu ma ko mën a, non day leer ma doog a wax. Fu ma ko mën a defee, ma defee ko Bargny gii ma dëkk moo ma gënal, ndax mënuñu am loo ko Bargny. Tey jii bokk na ci jour yi ma gën a kontaan bi ma duggee ci làmb ba léegi. Te ndam li ma jëm du lu ma ragal. Guddi guddi ma daan ko ñibbi sa Bargny. Guddi guddi incha Allahu rabbi ma daan ko ñibbi sa Bargny sans stress, sans yéexal. Li may leer ba leer mooy nañu gëm ne du yàgg, du yàgg, du ma leen yéexal ci dara te du ma ko may 100 francs. Dinaa ko def di non, il faut muy leer. Dinaa ko def, dinaa ko def ubbi. Non, foog muy leer. May nuyu nag sama mbokk mbër yi fi nekk nii.
Waaw, non, di nga nuyoo, mais Forza, yow da nga jóg rek. Dafa la adversaire bi Franc. Waaw, lu sax bi dafa nekk xale, am doole, mën a bëre, souple, nga ne di nga ko attaqué te du yàgg.
Parce que maa ngi sama biir dëkk. Te xam naa ne ñoom, xam naa waa Bargny, xam naa ñooy ñan. Tranquillement lay demee sax ci kàttanu suñu borom.
Mais est-ce que xam nga adversaire bi?
Waaye kooku jëw ma ko xam, lijjanti ma ko bàyyi sax. Li mu wax dëgg la. Li mu wax dëgg la. Li Géant wax dëgg la. Nee na maa ko mën, maa ko doole, dëgg la. Damay profité occasion ni di félicité sama rakk ji muy Quench Boy. Ñu koy félicité ndam li mu am. Aussi mu doon ndam loo xam ne fierté Bargny la. Mu fekkoon muy bëre suñu naataango boo xam ne ñoo bokk fenn fu ñu nekk. Waaw, ñu koy encouragé moom tamit, moom rek la, ndax moom suñu rakk la. Comme ni ko sama doom day bi waxee, affaire bi liggéey la. Affaire bi liggéey la. Ku nekk rek da ngay bay yóbbu ko tool. Ñu ngi félicité Quench, di encouragé nag Goos, di ko wax yàlla ko yàlla may beneen combat, te bu amee combat suñu borom may ko ndam.
Waaw. Franc la. Franc la.
Franc du 100 franc.
Et puis mu nekk ñoo xamante ne dañ la miin am sa bëre. Ñooñu si duñ ko jox victoire bi.
La jour bi ñoom laay boole def leen ko billet ñoom ñëpp.
Le jour bi nga ni.
Suñu leer la. Jërëjëf.
Nga ni jour si.
Jërëjëf.
Nga ni le jour ji ñoom ñëpp ngay boole.
Def leen ko billet. Incha Allah.
Mais voyage bi mu voyage rek moom daf la perturbé, voyage bi demaatoo.
Daf ma perturbé. Oui, bay seex doole judduwaale ak doole bu ñuy créé moom technique mën nga dem benn ci àdduna. Lii dañ ko liggéey tuuti lañ ci dolli. Lii suñu judd la, dañ ko namp ci wen. Ñun du ñu naan ay doom, du ñu naan protéine, dañuy wàññi graisse kañ chaque jour. Waaw kañ.
Iba Kane.
Question bi la question. Non, micro central.
Waaw Forza, yaa ngi jëm si combat boo xam ne. Asalaamaaleykum waa Bargny, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di jëm si question bi nga xam ne moom laa leen di posé Forza. Forza, yaa ngi bëre sa dund boo xam ne mooy dund VIP. Combat bi nga daal di nga dund si waa VIP, mais yaa ngi bëre mbër moo xam ne Sokh waxoon na du 100 franc, keneen ne waxoon na du 100 franc. Mu nekk mbër boo xam ne bërekat la, yow xeexkat nga, ñëpp nee nañu yaa moom bagage, ñoom du ñu moom mbër. Est-ce que loolu d'accord nga?
Waaw, maa njëkk a nekk champion du Sénégal 2007, maa njëkk a nekk champion d'Afrique 2008. Kon kooku taxu ñoo jóg. Ñun yàlla moo def bëri si ñun, ñu jàng xeex dellu ci mu dem suñu bëri bi, parce que ñun ay lébu lañu, duñu daw, duñu arrière, duñu may dara. Loolu moo waral bunta bi nga wax noonu ak combat bi li ñu jëlal moo waral ñu ñëwaat Bargny fii tey, yëgal leen ne bés bi ñu jëm kenn ëpp leen ci doole. Man ko ñàkk ñu remercier waa Médina, di leen sant bu baax, ndax nit day am kóllëre, te ñun ay lépp ñu duñu war duñu dellu ginnaaw, kuy jàpp duñu la bàyyi. Sama sëñ bi moo waxoon ne mu ne taalibe Cheikh du xam fàtte, du jàpp bàyyi, te ñun ay taalibe Cheikh pur la ñu rawatina, kon dañuy dox ci tarixa, kon duñu def lu dul yoon. Médina ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di kontaan ci ñoom chaque jour, ndax ñoom dañu tette, dañu yaatal ci biir Médina, dañu jàppale. Ñuy profité di woo 100% Médina bu baax, waaye yéen tamit ñuy profité di leen woo, ñaa ñu ay lépp yéen dox mi rek ñun xëcc ko ñun Ndakaaru dañ see bokk, ndax kuñ ne kuy sa maam ñoo la Blaise Diagne, te ñun denc ko Ndakaaru, Ndakaaru dañ koo moom. Ñuy woo waa Ndakaaru jëpp, di woo waa Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Rebeuss, ñuy woo ñëpp, di woo waa Ngor, Wakaam, Yoff. May nuyu sama goro yi waa Yoff, maa ngi leen fiy gis, maa ngi kontaan trop, ñu ngi koy waajal. May dem, may woo waa Ñangaan, waa Yéen, waa Tubaab Jalaaw, waa Cedeem, waa Toor, waa Bujjëm, waa Bayax, waa Pout, ñu leen di woo. Di woo tamit aussi waa Ndayane bu baax, waa Ndayane ñu leen di woo bu baax, waa Géréw, waa Tubaab Jalaaw bu baax a baax a baax. May dem nag sama ma jéggi për ndox mi tuuti, di woo sama gars yi, waa Foundiougne, waa Toor, waa Foundiougne, di woo waa Foundiougne, waa Mbassis, waa Mbam, waa Fadiaye, waa Samba Dia, ñu leen di woo bu baax. Aussi ñu woo waa gaal gi, di leen bégee, di kontaan trop quoi. Bismillah. Franc, li ma koy mujjee wax mooy leen rek, damay boo nekkee Bargny da ngay joxe cër bi. Ñuy woo, ñuy nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu suñu monsieur le maire, di nuyu ñi ñu jàppale yëpp ci combat bi, ñi xam ne ñu ngi ciy taxaw. Boo demee ba Kër Ndiaye la, non, waa Thiaré ñu leen di woo, di leen nuyu. Waaw, loolu mënta ñàkk. Waa Fayar ñu leen di woo, jéem di woo waa Tëngéej ak waa Mbao, di woo waa Tipo bu baax nag, waa Kaw, ñuy remix waa Kër Ndiaye ñu leen di woo, di woo grand Pape Sow bu baax, di kontaan ci moom ndax jàppale ñu combat bi. Li gën a neex mooy kii la woo ne la kaay ma jàppale la, grand Pape Sow daf ñu woo, jàppale ñu bu baax a baax, jàppale ñu ba ne damay jàppaat, te loolu bu ñu jàppale man dama tiit, bu ma dama doon bu doon ko damay daanu. Mais wuy grand Moussa Gueye nag di ko bëggee bu baax, ndax grand bu jàppale si ñun la, mu nekk waa Bargny boo xam ne dafa am fierté mbëru Bargny, am fierté Bargny, di jàppale waa Bargny bu baax. Loolu Franc baax na ñëw si moom. Ñoom Mbaye Thiombane ñu leen di bëggee. Pape Mbaye Diop moom mooy borom jàmm ak jamono, borom Ndakaaru ak Cap-Vert. Kooku mooy borom Ndakaaru, mooy borom Ndakaaru ak Cap-Vert. Kooku kenn du moom ci man, ndax daf may tette, di fay saal, di def lu ne ci man. Bu ma la waxee ne combat bi, barki Cheikhul Tidiane, li mu ci def ëpp na li mu fay. Waaw, te combat bi yëgguñu si, kon kooku aw ma lu ma ko mën a fay.
Tapha Gueye numéro 2 dafa daanu, Lac Rose daanu, yow Serigne Ndiaye yéen war a ñëw mission commencé.
Incha Allah damay daan ci kàttanu suñu borom, amul xel ñaar, ci kàttanu suñu borom. Waa Ndiassane moom ñu leen di jaale bu baax suñu xalifa général bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram te taaf ñu si barkeem. Ak sëñ Omar Laay, sëñ Moussa Laay tamit ñu ngi koy jaale waa Laayeen yëpp, ndax tamit sama xarit la woon, ñu koy ñaanal Yàlla yokk leeram, taaf ñu si barkeem ak seen
Aja Forza,
ñuy gërëm waa Bargny gépp, di wax Bargny allo, di wax Bargny. Man dama bëggoon lancer benn message waa Bargny, ñu bàyyi ko xel. Dafa am benn phénomène bu ñu dugal muy Bargny nattal Bargny teggi, nañ ko bàyyi xel, ndax loolu sens waa Bargny la, muy ñi xam ne dañu jóge Bargny ñu dem bitim réew, ñu bàyyi xel waa Bargny, ñu ne nañu liggéey li ñu am ñu koy boole di ko jubal ci biir Bargny. Ñu ne waa Bargny nañu natt, ñoom waa bitim réew ñuy natt, ñuy xalaat ay affaire yu am solo, ndax li ñu xalaat démb rek waxtaan naa ak ñoom, ñuy xalaat am xalaatu am ambulance boo xam ne du ñàkk dara si biir. Loolu idée la, te Bargny dañuy soxla yooyu. Bargny dëkk boo dem ci àdduna, ñi fa dëkk ñoo war a njëkk a ñëw defar ko, ñee ñu ñëw tey, ñee ñu ñëw jàpp ci. Kon waa Bargny nañu bàyyi xel Bargny nattal Bargny teggi, Bargny nattal Bargny teggi. Dama bëgg ñu tàcc leen bu baax a baax a baax.
Jeex na waa sëñ.
Bi gën a monsieur le maire Djibril Faye la, dafa monsieur le maire nag dana gaaw affaire bi mu ngi laa yéex a monsieur le maire.
Ñaata kaar nga bëgg a ne?
Non, man moom dañ ne ko mobiliser rek, mais président ak ñaari kàddu.
Cent car cent la ñu bëgg a Bargny na ñëpp a génne.
Incha Allah.
Na ñëpp génne jëndi ticket ñu demee sa duma Franc daan.
Incha Allah rabbi. Grand Moussa Ndoye ñu koy jëlee Ndeye Thiombane du ko gaaw, Max Kanu, Youssou Paye, Ousmane Seck, Ibrahima Seck, Idrissa Ba, ñu koy ziar bu baax, moom day jàpp ci làmb, di jàpp jàppale làmb. Moom Birame Gueye ñu koy ziar. Amadou Seck ñu ngi koy bëggee. Mame Birame Seck. Saliou Pouy ñu ngi koy bëggee bu baax. Saliou Ndione Pastef ñu koy ziar. Gaal gi da Bargny ñu ngi koy ziar. Central bi ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax. Ñuy waaj na ñëpp a ñëw nag, ñi ñëwul nañu ñëw. Malick Seck moo de Malick Seck ñu ngi lay bëggee di la ziar, ndax yow moom kenn du yow.
Amuñu lu dul Bargny.
Alassane Ndoye ñu ngi koy ziar di ko woo ci combat bi. Ah aussi Papis ñu ngi lay bëggee bu baax, ndax jàpp nga ci bu baax. Ñu ngi lay woowaat tamit aussi nga wax monsieur le ministre mu jàpp ci combat bi.
Forza, wuy wuy.
Da ngay gis ne Franc képp ku mu bëree ci génération dañuy mën a xeex, mais Franc da leen a duma daan. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu?
Incha Allah rabbi, moom ñi mu duma daan du Forza.
Ku ci mel ni tey.
Kii nga jàkkal Forza la. Incha Allahu rabbi, combat yooyu dina wéral bii diggante feeg dimanche nag wax waxeet xaju fi, nañ bàyyi ba dimanche si kat suñu borom, ñu xool lan mooy xew si kat suñu borom. Incha Allahu rabbi dinaa xeex ak moom, bu laajee arrière dinaa arrière, bu laajee dem dinaa dem, bu laajee taxaw dinaa taxaw, lu ma laaj naa ko def. Ndam rek laa, ndam rek la moom a ñëw ndam.
Yaa man yaa ëpp doole. Forza, Forza, xam nga lu ma la wax mooy lan? Yaa man yaa ëpp doole. Ñun ay lébu lañ, te ñun Bargny ñun ñi lañu am, yow lañu am, Coens ak xale yi nga xam ni dañoo nekk Bargny di bëre. Damay ñaan nag autorité Bargny yi, bu ñu amatee bis yu mel nii Bargny, ngir Yàlla autorité yi na ñëpp génn. Na ñun amoon lu dul Bargny. Tey la ngay dem tey Géejawaay, di dem feneen di ko def, di dem feneen ñu koy def. Dama bëgg bu ñu amatee bés yu mel nii ñuy jàppale mbër yi di ñëw di leen taxaw. Message yi nag man Kora maa koy envoyé waa Bargny, di leen ñaanal kaar yu bari lañ bëgg. Dañoo bëgg waa Parcelles bu ñu am fu ñu toog. Yaa man yaa ëpp doole.
Incha Allah ñu ne ko Pape Mayel Diop nag, gars yi ñu ngi may wax rek ne Pape Mayel ticket yi gars yi nee nañ ñu ngi koy yokk de, parce que lii war a jóge foofu na bëri, mais autorité yi bëgg naa ñu jàppale Pape Mayel tamit andi si kaar yi, andi si ticket yi, parce que moom chaque instant mu jox ñu ay ticket yu bëri, kenn musul dëkk ticket yëpp Pape Mayel moo koy jënd. Kon combat bi ñu gars yi jàpp. Pape Mayel ñu ngi lay woo bu baax, Youssou Diall, Ahmed Cheikh Seck, Pathé Ndoye Ba, bëgg nañ la bu baax. Waaw. Abou Seck ñu ngi lay woo, monsieur le maire. Loo bëgg dégg? Man nag damay remercier waa Bargny, ndax tey fii tey wéet ma fi, tey waa Bargny ñoo fi ñëw taxawaay bi taxawaay écurie Fass, mais looloo war nekk. Man tey laa gën a am fier sama bopp. Tey bu fekkoon ne bu ma ko defee écurie du ma daan, damay ànd ak waa Bargny dem stade bi dina waaj a daan ko ñibbisi.
Les Amazones ñu leen di bëggee, di bëggee suñu jigéen ñi tuus, suñu jigéen ñi gumba yi, ndax cosaan cosaan moom buñ ko bàyyee rek bàyyi lébu gi. Ñu ngi bëggee ñëpp. Mor Diop, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Jaata Mbub, waaw, Jaata Mbub mooy borom Dakar.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Kajoor Production ce samedi 20 mai à l'arène nationale. Mbokk yi, lu nar a tàng, lu nar a ala daw mi. Mbay guy gi, bawol bawol bi, xale bu saf xorom bi te mën a bëre lool, moo fay jàkkaarloo ak armée bu benn barak, ndaanaan bi, champion bi. Waaye nag Kajoor Production, mbokk yi, yemuñu foofu. Trompeur lañu jël daal di koy boole ak Agago, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp moo war a dox ci diggante Caatu Réseau ak Valeur yi. Mbokk yi, loolu nag Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko taxawal. Mu war a am nag ci arène nationale le 20 mai. Am na leneen nag lu ci war a xew lu mësta am, jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Cey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, yéen a mën, yéen a ëpp doole.